Opération ñibbisi. Idrissa Seck, xam naa ni Mamor Mbaye ñoom ñëpp war nañoo wàcc pour ñibbisi. Mamor Mbaye ak
Te na neex a def Mamour Mbaye, Moustapha Messere.
Bari nañu ndeysaan ñu ma xamoon ñu nekk Idrissa Seck.
Ak Déthié Fall.
Tey tamit am na ku ma njortu ni dana ñibbi. Waaw, mooy Souleymane Jules Diop. Njort naa ni dana ñibbi.
Kooku moom day ñibbi moom, ndax moom day
Njort naa ko boo déglu analyse Alaaji Sa Ndiogou Mbeng keroog ci kii Ak bi ma seetaanaatee man moo tax sax ma dem seetaan ji nde kii, mais jàpp naa ne mën naa bokk ci opération bi.
Waaw, dégg naa ko.
Noo gisee opération de maanaam ñibbisi leen ak tabar dajalewaat njaboot gi? Idriss Seck mën a kii.
Waaw, xam nga ñoom ñi demoon ñëpp benn cause, Déthié Fall laa njëkk.
Déthié.
Waaw.
Wax nga dëgg yow, Déthié.
Day ñibbi.
Yii Déthié de bu ko Idi jàppee moom.
Abdourahmane Diouf day ñibbi, ñoom ñëpp ponkal yëpp a ñibbi. Léegi nag ñoom benn cause la ñu tegoon, mooy daa dem président Macky Sall maam jébbalu, ñoom ñu ne duñ jébbalu ci président. Daa di arrière.
Ndeysaan.
Léegi nag arrièreaat na, kon fekk si leen. Kon buñ fekkee dëgg lañ bëggoon, am nañ dëgg. Léegi nañ ànd ak moom liggéey wuti 2024. Ah, te fi ne ni ku delluwaat si Idi am nga lay. Da nga ne kat li taxoon ma bàyyi Idi mooy lim dem si président Macky Sall. Bu dee dem si président Macky Sall, da ngay ni bëri dem, man du ma ànd ak yow jàpp sa mbubb pour dem, da ngaa aw ni dem may damay aw noonu dem.
Déthié Loolu jotewu leen de.
Lu leen jotale?
Non, moom jote loolu jotewu leen, Assane.
Moo leen jotale.
Ah oui.
Waaw. Déthié fii bi mu fi woote conférence de presse bi mu bàyyee, day woote conférence de presse ni day ber làngu boppam ndax nungutoon a topp Idrissa Seck dem.
Souleymane.
Souleymane moom xam ay kiyam bu baax moom.
D'accord.
Waaw, xamul ma ko lu bari daal waaw.
Ayca.
Xanaa jamono yi mu daan saaga daal daanaa ko xaw a siifur tuuti ndax.
D'accord.
Mais léegi moom wax dëgg Yàlla bi ma déggee ñu ne ñibbisi naag léegi gisaatu musuma koo gis sax.
D'accord, léegi wattu na nel bu set wecc.
Taxut mu jébbalu de. Toqal si sondel rek. Ab nel moom, nel saagakat moom ay sondel nga si toqal. Waaw, toqal si sondel bu baax a baax a baax.
Kon daal opération bi yow yaa ngi ci encouragé président Idrissa Seck.
Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Waaw.
D'accord.
Na ñëpp ñibbisi.
Alaaji Assane lim na fi ñoo xam ne moom bu ñu jël si waatoon, ah, di nga gisaat réew mi mu njëkk. Ay di xam nga Déthié ci kanamu wetu Idi, Abdourahmane Diouf, ah, ñoom gars yi.
Ndax xam nga Sénégal nag mooy réew moo xam ne nit day def lu garaaw, wëlbatiku woyofal ko lool ba mel ni dafa woyof. Xam nga mbir mi du ay ñibbi ak dellu si. Maanaam ñu wax naan jomay tukki fu laay ñibbi si. Mbir mi du ay nit ku tukki ba noppi ñu ne la delsil. Kan moo demoon? Loolu lañ war a xool.
Ku demoon bari na ñu dem.
Déet, kan moo dem?
Parti réew mi bari na ñu dem.
Ak kan moo dem?
Déthié demul.
Non, Idi moo dem. Parti bi ka yaa ngi fa, ngëm-ngëm yi mi ngi fa. Idi moo war a ñibbisi wala kan mooy ñibbisi? C'est que nañu xool kan mooy ñibbisi. Ku dem?
Lay bal caaxaan.
Ah déet, mais question la boo xamante ne dañ ko war a
tasaaroo bu ni opération ñibbisi.
Waaw, kan moo ñibbisi laay laaj léegi.
Non, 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 non.
Idée ñibbisi.
Idée ah.
D'accord, idée ñibbisi waat.
Ah.
D'accord, idée ñibbisi.
Ah, moom moo ñibbisi. Kon kay léegi na topp raay na xool.
Ah non, non, Assane Assane, boo nee Idée ñibbisi da ngay tëj débat bi, kon da nga naan Idi kon lu muy woote. Idi ñibbisiwul, Idi day woote.
Moom loolu la bëgg.
Non, Ku dem laa lay man dama laa posé question, dama ne kan
mu ko wax.
Mais ñoom Déthié.
moo dem? Déedéet, buñ nekkee ci opposition, ñun dañu nekk ci opposition.
Yankhoba jéemoon naa dem.
Ba dégg may dégg rek, dañoo nekk ci opposition, am ñu fi ba opposition bi dem. Léegi ñooñu taxaw fële naan ñibbisi leen, fu ñuy ñëw?
Ah, Idée war a ñibbisi.
Moom maa fa bàyyi
Moom moo war a ñibbisi.
Mu war a ñëwaat si opposition bi.
Kon moom
Waaye dafa ñëw dafa ñëw nag fekk kër ga ñu daaj barrière yi, daal di koy sécuriser, mu ñëw dugal caabeem, caabi ji duggut, mun ta ubbeeti bunt bi, xamut fu muy jaar. Léegi mu naan gaa yi ñibbisi leen, moom amut fu mu ne.
Yow mais gars yi naan Idée demoon de, Idée demoon, Idée fu mu demoon?
Moom moo amul fu mu nekk quand même.
Ah, kon moo war a ñibbisi.
Moom moo war a ñibbisi, te fi mu toll dafa ñëw fekk bunt yi tëje.
Idi kon est-ce que yëgoon na ni dem na?
Ba xanaa loolu problème am. Xam nga tey boo demee ba toog naan gaa yi ñibbisi leen, donc yow moom li mu lancé baaxut.
Kon woon wax loolu.
De warutoon wax loolu, leneen la waroon wax.
Daa waroon wax ñëwaat naa.
Maanaam li mu lancé baaxut. Li mu lancé warutoon dugg ci ay ñëwaat naag kii ak yooyu yëpp.
Lu
Luy formuler loolu sax waru ci war a dugg.
Alaaji mënoo bàyyi Idi.
Ah déet, bàyyi ba defuma ko dara de.
Te fan yi Idi mi ngi wër réseaux sociaux yi, mbaa xam nga dinaa ko dalal fii.
Waaw. Waaw, incha Allah.
Ah.
Waaw, dalal ko. Idrissa kay boo ko mënee dalal, dalal ko, waaw.
Incha Allah, monsieur Idrissa Seck.
Macha Allah.
Solution lay tàllal loxo, dinañ la dalal fii.
Waaw.
Fekk balaa boobu Yàlla loxo bi wér, xaw ma lu ci nekk nag, waaye ma ngay bànd loxo bi. Yàlla loxo bi wér nga dellu si fii.
Loolu lépp technique la rek, ñu naan loxo bi.
Ah.
Lu ci nekk loxo bi kii ak laal. Idi bu yow xam ne ab tànk sax bu ko bantee nit ñi faay.
Loolu yëpp loolu lu muy wutee bës dina ko wut bës.
Waaw, dem na sorte gars yi au lieu que ñu wax si sorte bi ñaan loxo bi ndeysaan.
Lay dégg loxo bi nii naa kërëb kërëb.
Waaw, parce que kilifa gu toll foofu bu dee ba am loxo bul génn.
Dara newut ci loxo bi.
Waatal.
Pour Yàlla dara newut ci. Fi mu toll nii xoolal, dama bëgg a gars yi daan loxo Idi bi kërëb kërëb nii ak naa, maanaam loxo bi émission la koy préparé ëllëg.
Ah.
Technique la rek, dara newu ci.
Ay suur tabaski li xëy na doon ren di dagg ak yooyu.
Dara newut ci loxo bi, waaw.
Baax na.